Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen yéen ñuy suivre 4appuis partout dans le monde, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek. Tey ñu ngi fi Yoff, seet si fi beneen ku nga xam, keneen nit ku nga xamante ni Yàlla daf ko may ci wàllum ñaan, muy Serigne Abdou Hakim Touré, borom kurus gi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum actualité. Ku ne xam na ne semaine bi di ñëm ci la Eumeu Sène ak Bombardier war a bëri arène nationale dimanche incha Allah. Dina ci indi li nga xamante ni moom la ci gis ci combat boobu, mu nekk lu doy waar loo xam ne war naan na ko ci wax. Waaye waxtaan tamit ci wàllum ñaan, wàllum seet, ba ci wàllum li nga xamante ne mooy kaaraange yitteel nit ñu bari jamono ji ñu toll nii. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet ñu dugg ci waxtaan bi. Sëñ Hakim, maa ngi lay ziar.
Waaw, sëñ Xaadim, maa ngi lay siyaare, di la nuyu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, di la wax ne maa ngi lay sant, di la gërëm ci émission bi nga xamante ni yaay ñëwoon defal ma ko fii si Yoff. Di wax maa ngi leen nuyu yéen mbokk yëpp.
Macha Allah. Sëñ bi, tey boo doon tënk ci wàllum, boo ko doon tënk ci wàllum xayma, ci yenn façon ñaan ngay yëngu, nga ëpp loo yëngu?
Waaw, danaa yëngu si wàllum kaaraange, danaa yëngu si wàllum diggante boo xamante ni jëkkër ak jabar ju neexut, danaa yëngu tamit si wàllu woo xamante ni day dindi, damay yëngu si wàllum rab, wàllum émérite ak wàllum ndoxum siti ak wàllu koo xamante daa nekk si liggéey wala koo xamante daa bëgg kayit, yooyu yëpp dama si yëngu incha Allah.
Ok, macha Allah, am na solo. Ba léegi suñu xoolee ci wàllum kaaraange, dañu gis fan yi réseaux sociaux yi ñu faral dégg ci annoncé ay décès yu bëri, ñi naan maanaam réseaux sociaux baaxul, ñi ne wàllu rab moo koy def. Loolu ci gis-gis la moo waral loolu?
Waaw, maanaam mooy ndaw ñi la rek, ndaw ñi jëm boppam dañoo ñëwee fës te ñoom amuñ gàllaaj. Nit nag bu ñëwee fës daa war a wuti gàllaaj. Koo xamante ni da ngaa bëgg a fës, da ngaa war a ñeme gàllaaj, wut gàllaaj, ndax kaaraange fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Te képp koo xamante ni xeeb nga kaaraange, la la fi jëlee moom soo Yàlla kaaraange du balaa kaaraange ñëw, balaa ngaa wut kaaraange la la fi jëlee day jekko ba pare. Te réseaux sociaux yi moom ndaw ñi bëgg nañ ko bëgg goo xamante ni maara day taali. Fan yi de dégg nga dese yu bëree bëree bëri si TikTok bi, tiktokeur yu bëree bëri ñu ngi dese rek. Xëy na nag mbirum dese moom Yàlla, waaye nag kaaraange tamit daa bokk, daa ànd ak doomu aadama, waaw.
Kon nit ki balay génn dafa war a wut kaaraange ci
Dafa war a aar boppam ba pare, li ñu naan belende sa bopp ba pare doog a génn. Loolu mooy àdduna bi dañoo toll foo xamante ni nit ñi boo bëriwut ñu bëri daan sa ko, te kenn xeebatu dara léegi, kenn xeebatu dara. Waaw, léegi nag te doomu aadama yi fokkutuñ kaaraange. Loo wax rek ñu ne bàyyi naa suñu bopp Yàlla. Dégg dëgg dëgg la, nit ku nekk waa Yàllaa la yor sa kaaraange, waaye nag da ngay aar sa bopp pare doog a dénkaat sa bopp Yàlla. Ndax kat wax dëgg Yàlla, ñaan lu fi lañ ko fekk, seet lu fi lañ ko fekk. Te doomu aadama yi nag moom loolu lépp moom dañ kaa jël daanaka léegi teg ko ne gëmatuñ ko sax yu bëri. Xëy na sax mën nañ kaa gëm, waaye léegi daanaka li ma koy faral di wax lu bëree bëri, ñu baax ñu bon ñi dañoo yàq ñu baax ñi ba kenn wóolatul kenn fi mu toll nii. Loolu nag fi mu toll moom bëri si société boo xamante ni maanaam naxaatekat daal ñu ëpp fi mu toll léegi, fi mu toll nii nga xamante ni ñoo nekk si dëgg. Léegi ba tax fi mu toll kenn mënatul a gëm kenn fi mu toll nii. Waaye nag ñaan moom lu wér lu am la moom, waaw.
Est-ce que tey képp ku nga xam ne yaa ngi faral di génn ci lu mel ne ci écran yi, ñi ngi jël a gis, est-ce que tey bu la contacté woon pour jëflante yow ci wàllum ñaan, tey mën nga ko indil kaaraange goo xamante ni dana mën a def liggéeyam ci?
Bëri na, bëri na, bëri na ñu may jëflanteel si wàllu woowu, bëri na ñoo xamante ni maa ngi ñoom ñu ngi jëflante si wàllu woowu. Mën na maa tudd seen tur waaye du ma ko tudd, ndax ñaan dafa doog boo fa doon loo xamante ni daanaka secret la. Léegi nag bëri na si ñoo xamante ni ñu ngi jëflante, bëri na si ñoo xamante ni ñu ngi si TikTok bi, ñu bëri bëri ñoo xam samay xarit lañ, man damaa lim ñu bëri ba ñu siiw a siiw sax, ñoo xamante ni dañuy ñëw dañuy jëflante maa ngi ñoom si wàllu ñaan. Ndax dëgg te boobu ba léegi alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mënuñ nag, Yàlla man nag, waaye nag ñu ngi sant bu baax daal wax dëgg Yàlla ñoom, waaw.
Ñu ñëw ci wàllum seet bi nag. Ki nekk extérieur bëgg nga seetal ko fii nii, est-ce que day laaj ci nan lay demee loolu seet bi?
Maanaam seet dafa am, dafa bëri ay façon. Dafa am boo xamante ni maanaam listixaar la, am boo xam ne seet. Téere bii ma tiim nii fi mu toll nii, loo si bëgg a seet ma ngi si. Nit ki fi mu toll nii bu ñëwee wax la turu yaayam ak turu baayam donc bu la neexee nga xam at moom judd fi mu toll nii. Nit mu ñëw wax la turu yaayam ak turu baayam, bu la neexee boo ko xoolee mën nga kaa wax sa at moom juddu. Seet dafa doon lu wér loo xam ne téere baa ngi nii, loo si bëgg a xam xam ko si. Mën nga see xam ba xam si fi mu toll nii nit jigéen sax bu ëmbee da nga xam ba xam doom ji góor la wala jigéen la, da nga xam ba xam ay Seex la ëmb wala ëmbuti Seex si téere bii kese.
Kon ku la wax turu papaam,
turu yaayam ak papaam dong ma xam ma wax ko ban at la judd si lu wér, waaw.
Seet ci téere la ngay faral di seete wala ngay faral?
Non, man moom bañ na ba borom ab daakem borom kurus lañ may wax. Listixaar rek laay def, seeteewu ma suuf, seeteewu ma petaaw, listixaar rek. Téere bi may seetee gi nii, lépp loo ma wax si téere bi laa koy xool, te ma xoolee téere bi wax du ma la, la ma la say wax bu soobee Yàlla du dañ. Seeteewu ma petaaw, seeteewu ma suuf, listixaar laay def.
Ñu déposé seen ay kayit di pour bëgg a tukki te génnagul, ñooñu est-ce que bu ñu la woo nag mën nga leen a wax?
Waaw, bëri na si ñoo xamante ni tey jii bëri na sama client yoo xamante ni ñu ngi Espagne wala si àdduna bi.
Bëri na si ñoo xamante ni dañ may woo wax ma ko, waaye nag bu ma leen waxee sarax bi ma leen di génnloo, saa bu ñu ko génnee maa ngi ci sant Yàlla daal, ndax bëri na si daal koo xamante ni tey liñ naan émission bu amoon woote, bu amoon waa woote boo xamante ni nit ñi dañuy wax seen soxla, bëri na si ñoo xamante ni incha Allah bu ñu woote moom da nga dégg li nga wax, ndax nit moom mënut a wax boppam. Waaye nag bu fekkoon émission bi daa am woote, ñu baree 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 bare si àdduna, si àdduna, saa buñ ma woowee, buñ ma waxee seen soxla, incha Allah su ma ñaanee, ñaan nag moom bañ na ba na baatum ñaan. Ñaan mooy yow li nga moom doo ko ñaan, loo moomul ngay ñaan. Yàlla mooy nangu ñaan. Ñun dañuy ñaan suñ borom, ay jaam lañ ñuy ñaan suñ borom nag léeg-léeg mu defal ñu tawfeex, buñ ñaanee mu nangu. Loolu nag si la ñuy sukkandiku ba ñu baree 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 bare bari ña ngi may wax seeni soxla, suñ borom di faj seeni soxla. Faju ma ko nag, suñ borom mooy faj seeni soxla, ndax suñ borom moom moo man, waaw.
Wàllum impuissance bi bari na trop dëkk bi, impuissance bi est-ce que loolu da nga ciy faral di yëngu?
Waaw, loolu dama wax dëgg Yàlla déedéet, loolu moom dama si faral di yëngu wax dëgg Yàlla.
Léegi sëñ bi, ku ne xam na ne semaine bi ñu dugg nii ci la Eumeu Sène ak Bombardier war a bëre. Arène nationale dimanche la incha Allah. Combat boobu lan nga ciy wax?
Waaw, combat Eumeu Sène Bombardier, li ma si wax mooy maanaa combat bi moom du gaaw moom, déedéet du gaaw. Te am na si mbër moo xamante ni wax dëgg Yàlla su ma doon moom combat bi danaa ko gaawal lool, ndax am na si boo xam bu gaawee am na si kum arrangé wut, bu gaawut am na si kum arrangé wut, kum arrangé. Mënu ma la nag di du ma wax làmb moom du ma far wax, ndax dama see bëri ay xarit lool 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 lool. Kon mënu maa tëb tëb di wax si làmb ak yu demee noonu, waaye daal maa doonul combat buy gaaw daal moom wax dëgg Yàlla am na si.
Léegi sëñ bi, ku ne xam na ne semaine bi ñu dugg nii ci la Eumeu Sène ak Bombardier war a bëre. Arène nationale dimanche la incha Allah. Combat boobu lan nga ciy wax?
Waaw, combat Eumeu Sène Bombardier, li ma si wax mooy maanaa combat bi moom du gaaw moom, déedéet du gaaw. Te am na si mbër moo xamante ni wax dëgg Yàlla su ma doon moom combat bi danaa ko gaawal lool, ndax am na si boo xam bu gaawee am na si kum arrangé wut, bu gaawut am na si kum arrangé wut, kum arrangé. Mënu ma la nag di du ma wax làmb moom du ma far wax, ndax dama see bëri ay xarit lool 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 lool. Kon mënu maa tëb tëb di wax si làmb ak yu demee noonu, waaye daal maa doonul combat buy gaaw daal moom wax dëgg Yàlla. Am na si mbër moo xamante ni moom jekku nañ ko si mystique lool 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 si ñaari mbër yi. Am na si mbër mu si jekk si mystique lool, te bu dugg see na ba sumi ko danañ xam ba xam kii lañ jekku wala bu jekkuñ ko. Waaw, si avant muy sumi ko sax ba bàkkoom dong danañ xam, da nga gis ne kii dañ kaa jekku si bàkkoom dong da nga xam ne kii dañ jekku nañ ko si ñaari mbër yi, muy kaa Eumeu Sène, muy kaa Bombardier. Waaw, waaye nag combat bi mu doon combat buy gaaw moom.
Du combat buy gaaw.
Déedéet.
Dafa gaawoon même matul sax 2 minutes.
Bii dana romb 2 minutes. Combat bi dana romb 2 minutes.
Combat bu yàgg lay doon. Comme
Mën naa bañ a yàggee noonu, waaye par rapport ak combat bu njëkk ba, bii mooy gën a diire combat bu njëkk ba.
Bi mooy gën a yàgg combat.
Bii mooy gën a yàgg combat bu njëkk ba, waaw.
Jël dina si am wala?
Waaw, jël dana am moom. Niil moom du si am bu soobee Yàlla.
Waaw, kenn dina daan morom.
Kenn dana daan moroom moom. Politique de moom, ñii politique, si li ma sama analyse, bu fekkee réew mi leen yitteel tamit dana ma jaaxal, ndax bu fekkee mooy ñi leader yi nga xamante ni ñoo fi gën a siiw, bëgguma woon sax di tudd tur, waaye comme yaa ma wax si loolu laa leen laaj, mooy ko si mel ne Sonko, Barthélémy Dias, bu fekkee ñoom ñëpp réew mi leen yitteel, pourquoi léegi Macky Sall mënut a woo kii dénk ko lii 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 la lii si lii lii mën na ko ñu dénk ko? Bu fekkee réew mi rek leen yitteel, bu fekkee kenn ku si nekk nag sa yitte bopp la lay tey rek, yow mi yitte rek, waaye nag bu fekkee ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, nu réew mi jegee dong lañ bëgg, war na maa mën a gis lii buñ ma ko falee, bu ma ko doxalee mu dox, wala maa gis lii kii tamit bu ma ko falee lii, donte bokkuñ parti, su ma ko falee lii tamit réew mi danañ gis seen bopp si loolu, ma def ko ko. Ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, mooy réew mi amaat si li ma yaakaar. Bu fekkee ñoo bokk luñ bëgg nag, war nañoo mën a doon benn te bàyyi xiroo ba ngaay bi, ndax maanaa ñun population bi Sénégal ñoo war a am suñ fulee bopp, ndax ñoom ñi nga xam ne dañoo xëccoo réew mi ëppale wuñ ñu si réew mi. Bu réew mi doon tàkk tey, kenn ku si nekk da ngay dagg bi dem. Ñun ñi nga xamante ne mënuñoo génn réew mi, ñoo war a fexe ba lenn luy taal réew mi ñun duñ nangu kenn dañu ko defal. Ñoo war a taxawal suñ bopp, defaral suñ bopp réew mi. Rek Sonko de, bu fekkee man damay def sama analyse, du Sonko du maanaa du Macky Sall moo mën a seetal Sonko, du Macky Sall moo mën a taqal Sonko, du procureur moo mën a seetal Sonko, du procureur moo mën a seetal Sonko. Ñoom ñaar ñu ko seq ak Yàlla suñ borom dong moo mën a leeral. 14 bakkan lañ wax ñoo si rot. Tey ji bu ñu rayoon Ousmane Sonko taxul ñu dab bakkan yooya, bu ñu rayoon Adji Sarr taxul ñu dab bakkan yooya. Am réew nag jàmm moo ko war a lal. Dégg naa fan yi ñoo xamante ni ñu ngi féete si beneen parti boo xamante ni ñoom atta nañ ba pare noonu, ndax démb dégg naa benn waay boo xamante ni nee na dañoo war a jàpp Sonko tëj, dañoo war a jàpp ko yoroon ko moomoon seen boto ba tëj. Moom kooku siis na ba pare moom. Léegi nag yu mel noonu nag bu ko population bi déggee te xam ne ki koy wax ma ngi far si beneen parti bi, ñaata cas viol ñoo nekk tribunal? Ndax demee ne nii benn cas viol moo fi nekk, te boo demoon tey jii peut-être tribunal ay cas viol ñoo fa nekk, te demee wut ni état bu si génne woon loxoom complètement teg na le bàyyi yoon mu def liggéeyam, mbir mi du agsi fii.
Fallait que nag état génn si loxoom nag, xëy dana xaw a jafe ndax dañ kaa seq koo xam ne xëy na xaw ma dañ kaa ragal, xaw ma dañ kaa bàyyi xel daal bu ëpp. Waaye daal li si faatu daal doy na waar te jaaduwut. Wax dëgg Yàlla jaaduwut. Du Sonko moo ko jar wala du Adji Sarr moo ko jar. Wax dëgg Yàlla, donte nag faruma Sonko, faruma ak Adji Sarr, waaye nag damay def sama analyse. Waaw, procureur mënu kaa leeral, ñoom ñaar ñi ko seq ñoo ko mën a leer ak suñ borom subhaanahu wa taala. Waaw, ndax suñ procureur moom PV dong lay jot, PV bu gendarme defar wala bu police defar, moom lay mën a jot sukkandiku si. PV bi nag kii taqale mën naa wax lu dëgg, kañ taqal mën naa weddi tamit loo xam ne dëgg la. Kon nag suñ borom dong nga mën a leeral. Man de bu fekkoon ne man maa yor dossier bi, classé naa ko teg na la ñuy jàll si leneen, ndax ay problème dong la ñuy indil. Te problème yi seen tal nañ Sénégal, tal nañ leneen, ndax dund bi seer na, lépp seer na, mënuñu fee nekk nag Adji Sarr am Adji Sarr indi Sonko, wax dëgg Yàlla.
Léegi ci wàllum sangat bi lañuy jeexalee waxtaan bi. Sëñ bi, wàllum sangat bi, yan façon sangat nga yor?
Waaw, xam nga
lan lay def ci nit ki koy sangoo?
Waaw, xam nga doomu aadama yi maanaa dañoo bëri loo xamante ni ñoo nekk seen yaram ñu ànd ak ñoom. Sangat maanaam man may sangat, li may sangat lew mooy damay xool doomu aadama dafa doon juróom-ñaari buntu ñoo nekk ci doomu aadama. Juróom-ñaari buntu wërsëg yooyu, benn bu si tëjee sa wërsëg tëje na. Am na si ñoo xam ne dañuy dem nag ba seen juróom yëpp tëje, mu des juróom, mu des ñaar. Ñaar, juróom-ñaari buntu wërsëg moom la doomu aadama àndal. Léegi nag am na ñoo xam ne dañuy dem ba seen juróom yëpp tëje, mu des ñaar. Waaw, léegi nag loolu nag sangat moom daa man lu ne ak sarax. Si wàllu woowu lay def, ndax moo la digalee sangat bi tamit am na sarax boo koy booleel. Ndax dégg nga si borom xam-xam yu bëree bëri ñu la sangat, sarax mën na fekk juróom-ñaari deewi ni ñaaw. Juróom-ñaari deewi ni ñaaw lépp lu koy mën a faj mën na laa musal si yenn gàllankoor yi. Moo tax sangat gi may sangat moom ma la xoolee ba xam, ndax maanaa doomu aadama yi léeg-léeg dañuy dem sëriñ soo xamante ni nit ki da nga koy war a génnloo sarax, sarax bi nga koy génnloo mu war nga koy tuurloo deret te warta tuur deret. Am na sarax yoo xamante waroo see tuur deret, te léeg-léeg da ngay dem sëriñ mu la da ngay tuur deret, du sab sarax. Nit ki boo ko xoolee, boo xoolee téere bi ba xam biddiw bi mu doon, boo ko adabee da nga xam ban sarax la war a def. Boo ko adabee nag ba xam sarax bi mu war a def nag, loolu dalay yombal sa liggéey lool. Waaye nit ñëw rek nga ne ko da ngay tuur deret, da ngay rey lii, da ngay rey laa, te adaboo ko ba xool ba xam ban biddiw la àndal, kooku moo wax Yàlla yaa ngi lor ki ngay ñaanal, waaye yow yaa ngi lor sa bopp ndax waaw.
Léegi benn question bi ma la bëgg a laaj, foofu la ñuy jeexale. Est-ce que mbëri am na ñoo siy liggéeyal fi mu toll nii ci wàllum ñaanal leen?
Waaw, mbëri de bëri naa si xarit lool, wax dëgg Yàlla, bëri naa si xarit lool.
Mais kan nga ci ëpp looy jëflanteel ci côté ñaan bi?
Waaw, côté ñaan am bëgguma wax turam nag, moom mbër mu mag la moom, wax dëgg Yàlla. Mbër mu mag a mag la, wax dëgg Yàlla, waaye daal maa ngi jëflanteeg ñoom daal, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi jëflanteeg ñoom.
Maa ngi jëflanteeg, am na ñu ma si jëflanteel. Am na ñu ma si jëflanteel baax a baax.
Am na solo, ñu bàyyi la nga tàggoo, sëñ bi, sëñ Karim.
Waaw, sëñ Xaadim, man maa ngi lay sant di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, daanaka lii sax doonul lu ma koy faral di bëri de, lu ma koy faral di bëri def. Waaye nag maa ngi lay sant di la ñaanal, ndax leeral dafa baax. Ndax fi mu toll nii mënoo mën ab sëriñ la, ma dégg keneen toog fee doonub sëriñ pare di wax loo xamante ni la muy wax am naa si xam-xam, ma war a ñëw leeral loola, leeralu ma ko, damay bokk kon sa toor booba. Waaw, wax dëgg Yàlla. Léegi nag moom ñu baree bari, sama mbokk sëriñ si laa koy wax, ñu baree baree bari, bëri na si ñoo xamante ni ña ngi may woo naan ah damaa jëflanteegub sëriñ, mu war maa jox samay ñaan, joxuma samay ñaan, wala bu ma jëflanteeg moom, moo ko dugalee sama xaalis booba laay gëj a dégganteeg moom. Loolu tamit baaxul, ndax nit ki bu fekkee da ngaa ne damay liggéey, lii laay liggéey, doomu aadama am Yàlla, am yaakaar ci Yàlla, am yaakaar ci yow, yëkkat téléphone am woo la, wax dëgg Yàlla, bala moo coupé ak yow, wala boog bala moo commencé jëflante yow, war nga kaa wax loo xamante ni xelam dana dal. Te boo jëflantee moom tamit xolam war naa sedd, yow sa xol war naa sedd. Waaye laaj ko àllam ba pare mu lay woo mun laa jot, wala boog bu la woo dootu ki, loolu dafa metti. Te ñu bëree bëri nga koy jàmbat nag, yéen si yéen a gën a xam dara, sëriñ ñu bëree bëri, rawatina waa bitim réew, nit ñaa ngi jël seen xaalis te duñu leen jox seen liggéey, wala duñu leen liggéey liñ bëgg a liggéey. Loolu daal ci laay wax daal, sama mbokk sëriñ nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Baax na, jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf, macha Allah.